Jàmm, di nuyu it sénégalais yëpp, di leen ñaanal jàmm, parce que loolu dafa nekk loo xamante ni bi lu am solo la. Di nuyu sénégalais yi nga xamante ni bi ñi ngi nekk bitim réew, parce que vraiment wax dëgg fa Yàlla bokk nañ ci ñi nga xamante ni bi dañuy jàpp ci liggéey bi vraiment aussi tamit di ko rafetlu. Ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, parce que nekk bitim réew it aussi terewut seen xel ak seen xalaat yépp mi ngi ci réew mi. Muy comme li nga xam ni moom laa doon expliquer l'autre jour, di wax ni sénégalais yi ñi nga xamante ne bi ñooy moodu moodu yi tey, du seen ak njaboot dong moo leen yitteel. Naam, dëgg la, seen njaboot yitteel na leen, waaye seenam réew it ñor na leen lool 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 lool. Nekk loo xamante ni bi gis-gis la bu am solo ba ñuy rafetlu aussi tamit ñun sénégalais yi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir réew mi. Ñu yëg ni defu leen li nga xamante ni bi sénégalais yu bari dañ ko doon faral di wax: sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Je pense que ni dépassé ngeen sama bopp ma la gënal du bañ naa la, parce que Sénégal dafa am wax yoo xamante ni bi bokk na ci li nga xam ni pareseloo na nit ñi ba seen ambition rombut seen jëmm. Loolu mooy dellu ci li ñuy wax ni sama bopp moo la gënal du bañ naa la. Parfois ay nit sacrifié nañ seen dund, joxe seen bopp ngir seen réew. Ñu gis ni kii nga xamante ni kii kat mooy ki nga xamante ni kii moo gën ci réew mi, jaral na leen ñoom tey ñu jàmmarloo def lépp lu ñu war a def rek, mais ngir jëmm joo xamante ni bi mooy ki gën, ki ñu jàpp ni mooy ki gën ci réew mi. Kon kooku, je pense que ki def loolu jàpp na ni romb na moom sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Loolu di lu am solo. En tout cas am leneen loo xamante ni bii olof yi dañ koy faral di wax ne njariñ loo fekke, njariñ loo fekke. Mu nekk tamit wax joo xamante ni bii boo seetee, man gis naa ni bokk na ci wax yi nga xamante ni bii day nasaxloo ab génération, muy njariñ loo fekke. Bare yenn saa yi nit yootu njariñ ngir njabootam, yootu njariñ ngir sa doom, yootu njariñ ngir keneen, yootu njariñ ngir sam réew. Te li nga xamante ni bii mooy tax mën na nekk sax ni nekkul ni yow di nga fekke lu ni mel. Kon dafa am ay wax yoo xamante ni bi ay kàddu la yoo xamante ni bi defe naa ne war nañ ko tegaat ci taabal ji, càmbaraat ko, jàngat ko, parce que dina nekk loo xamante ni lu am solo la ci ñi nga xamante ni bi ñoo dëkkee réew mi. Loolu yëpp nag mooy dellu rek ci sensu patriotisme, maanaam gisoo sa bopp ci lenn, waaye lépp looy def rek la nga cay jiital mooy li ñëpp bokk, muy réew mi. Xar moom xam naa moom li muy lijjanti mooy moom ay mbiru boppam quoi. Waaw, je pense que di reer bétti nee na ba xaw ba am na koo xamante ni kii nee na su may def live ci kër gi xar mi day mbee rek, te xar mi reer na ba suuran baa doolo donc moo tax muy doxalee noonu. Donc on vit avec. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp di wax ni réew mi, jërëjëf, dafa nekk réew moo xamante ni bi dafa am wax yu bari yoo xamante ni bi buñ ko seetaatee, man jàpp naa ni am na lu bari yoo xamante ni bi daan nañ ko faral di teg, mais war nañ ko jëlaat tegaat ko ci suuf te jéem a xoolaat leneen, parce que yooyu day am yeneen gis-gis yoo xamante ni bi nit ñi ñi ngi ko ciy gis ak yeneen jàngat yoo xamante ni bi nit ñi ngi ko ciy jàngat. Mais en tout cas ñi ngi sant encore une fois sénégalais yi fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ni ñi ngi koy ànd ak ñun. Loolu vraiment day nekk loo xamante ni bi lu am solo la. Voilà, donc li nga xamante ni bi tey ci lañ bëgg a ñëw pour waxtaan ci, gis ngeen li nga xam ne mooy titre bi, muy l'affaire Maty Trois Pommes. Bu ngeen gisee tamit li nga xam ne mooy miniature bi, gis ngeen ñu def ci photo ki nga xam ne moom la ñuy tuddee Ousmane Sonko, parce que Maty dafa am kàddu yoo xamante ni bi moom Maty Trois Pommes yëkkati na ko, daal de wax ni ñi nga xamante ni bi ñoom la ñuy wax les Sonko Boys. Mu ne ñi nga xam ne ñooy Sonko Boys yi dafa am loo xamante ni maanaam dañ ko menacé, maanaam di wax ni Maanaam dañ ko bëgg a orienté di ko waxloo loo xamante ni bii moom kenn du ko orienté, kenn du ko waxloo loo xamante ni bii bëgg bokkut ak li mu bëgg a wax. Mu nekk wax joo xamante ni bii wax ju am solo la ci kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko, mu yëkkati ay kàddu, mais dafa joxoñ. C'est que bi mu yëkkatee ay kàddu rek, yemalewu ko rek ci ay nit ñu may menacer, parce que ay nit ñu lay menacer, parce que je pense que ni dafa confirmer, wane ni ñi koy def waa Pastef ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoo koy def. Donc nag man dama jàpp ni loolu njuumte la, parce que ci internet ay nit saaga la, même bu ñu solee am mbubb moo xamante ni bi jàpp nga ni ci parti sàngam lañ bokk wala parti sàngam, warta tax rek nga tëb tëb daa dee dal ci kaw parti bi nga xamante ni bii moom nga joxoñ, daal di wax ni parti sàngam, parce que bu boobaa dafa mel ni am na ñoo xamante ni bi joxoñ nga leen, te dafa mel ni da nga am ay preuve ci li nga xamante ni bi moom ngay avancer. Te ci kaw moom Mati mu daa dee wax loolu, dama doon bëgg mu wanoon ma luy firndeel, maanaam luy dëggal kàddu yi nga xamante ni bi moom la wax, maanaam wane loo xamante ni bi dina indi firnde luy wane ni lii kat ñii la, c'est parce que am naa ci preuve sàngam ak preuve sàngam. Wa ilaa tamit mu indil ñu loo xam ni moo xam menace boo xamante ni bi audio lay doon wala leneen loo xamante ni bi mën nañu ko indil, mais dafa ñëw rek yëkkati kàddoom daal de am loo xamante ni bi wax na ko. Ndax nag wax jooju, parce que bu wax xasee ba jib rek, nit ñëpp dañu am nag sañ-sañ ngir ci kaw li nga wax ñu analyser li nga xamante ni bi moom nga wax, parce que wax wax la. Nit ki bu yëkkatee kàddoom rek ba daa dee wax rek, je pense que ni nit ku ne am na sañ-sañ tamit dégg, nit ku dégg wax jooju peut-être mën na ci am beneen gis-gis bu différent peut-être ak mi nga xamante ni bi noonu nit ñi, nit ku ne ak ni muy interpréter li nga xamante ni bi moom la wax. Wax ji mooy ginnaaw bi mu génnee, man am naa aussi tamit beneen lecture boo xamante ni bi je pense que ni dinaa ko amal ci wax jooju nga xamante ni bi Mati wax na ko. Mati wax na ci biir wax ji ne dafa dund situation bu metti. Wax na ci biir wax ji ne pare na pour nekk SDF, pare na pour du am dara, pare na pour dee, pare na, pare na, pare na. Ci biir wax ji dégg nañ ci ne pare na pour nekk sax SDF, jaral na ko mu bañ a am dara, ci koo xamante ni kii dañ ko menacé, mais indi na foofu parce que boo nee rek pare naa pour nekk SDF, pare naa pour nekk lii, dafa mel ni ñooñu dafa am luñ la mën a xañ loo xamante ni bii liñ lay xañ, je pense que ni mën nañ la xañ ba dootoo mën a tee am lenn, mën na am ci yu bari yoo xamante ni bii mën nañ la ko xañ. Pour man li nga xamante ni bii mooy sama dégg-dégg ci angle boobu. Mais dafa am loo xamante ni bii dama bëgg nit ñi bàyyi ci xel. Xam nga dafa am benn waay bu, parce que lii dañ ko def tey ci émission son bu bi mu jëlee victime du net, son bu Diop ci émission Taku Show, dafa teg li nga xam ni moom la ñuy wax li Mati wax. Ma am ci beneen gis-gis. Bi ma waxee sama gis-gis, ma gis commentaire yi, parce que man contrairement à les avec qui les autres, donc vraiment sama liir gaawut, mais nag su ma toogee jël sama temps dinaa toog lire. Man damay lire commentaire yi parce que dama jàpp ni commentaire façon yëpp yu baax la, moo xam ki lay saaga, moo xam ki lay wax lu baax, moo xam ki lay ñaax, ki lay kii, yooyu yëpp pour man mbir la yoo xamante ni bi yu baax la, parce que bu ci ne rek am na noo xamante ni bi man pour man noonu laay déggee commentaire ak tamit gis-gis bu ma ci am, parce que pareen saa yi nga dóor foo xam ni fi nga dóor dal na nit jóg munu la tontu mu saaga la. C'est parce que damay yëg ni kon tey wax naa, parce que li ma wax ça fait mal. Donc kii gis na ni amul argument pour wax ak man, mu saaga ma. Loolu c'est bien. Mais ki may bëgg a wax ni sax du question nit koo xam ne dafa saaga, mais dafa ne ma, dafa ma traité, dafa ne ma naafeq nga, saa naafeq nga. C'est que loolu la ma wax quoi, naafeq. C'est pas que ni naafeq bi naqari na ma, parce que bu ma naqaree rek dama gis sama bopp ci naafeq gi, dama gis sama bopp ne bon kon peut-être naafeq la moo tax mu naqari ma. Non, non. Mais dama jàpp rek ni moom dafa jàngat mbir mi solo moom d'après ni nga xamante ni bi peut-être noonu la mel, parce que Naafeq mooy pour man nit koo xam ni dafay nekk ci mbir te gëmut mbir mi. Maanaam muy wax loo xam ni du moom, mais day wax ngir keneen wala muy wax ngir am ci leneen. Loolu pour man moo nekk loo xam ba noppi nag di gëm-gëmlu dara. Pour man loolu mooy li nga xamante ni bi moom lay définir li nga xamante ni bi moom la ñuy wax naafeq ci sama gis-gis. Mais bu ma xoolee sama bopp foofu, ma yëg ni fiñ ma dugal du nekkuma fi. Damay dellu aussi sant sunu boroom. Xam ni peut-être nit ki daf ma juger peut-être selon moom, parce que nit ñu bari dañuy àtte nit selon ñoom pare na saay ni ñu mel. Ñu juger ci doomu aadama. Mais dama leen a bëgg a nettali benn histoire, parce que soxlawul may tudd tuur ki nga xamante ni kii moom man la histoire boobu dal ak moom. Dafa am benn situation, coow jóg ci ay kilifa, parce que dama bëgg wax rek ci ay kilifa, c'est parce que bëgguma aussi tamit tudd tur, parce que ci biir histoire bi peut-être di ngeen comprendre lan moo tax bëgguma tudd tur. Bi coow li jógee, ma toog ba ci yàgg, am ku ma woo. Ki ma woo di par intermédiaire la ko jaar, parce que du moom directement moom moo ma woo, mais benn ministre la boo xamante ni bi daf ma woo. Ministre bi bi ma wooyee, bi mu woo, bi mu yónnee ndaw, maanaam dafa yebal ndaw ci man pour mu jox ma xaalis. Bi mu yebalee ndaw li ci man, ndaw li woo ma, wax ak man ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax situation bi. Ministre nee na vraiment gëj na la gis, namm na la, et cetera, daa dee wax ay mbir. Daal ne ndax yëg nga lii ak lii, affaire yooyu, yëg nga coow lii wala nii ak nii. Bi mu waxee loolu, ma ne ko way way, yëg naa li nga xamante ni bi mooy coow leeg loolu. Mu ne ma ministre dafa am lu mu ma jox pour ma jox la ko. Ma bëgg lu leer quoi. Ma ne ko lan la? Mu ne ma dafa am xaalis bu ma jox pour ma jox la ko. Ma ne ko bul ma ko jox. Bi ma waaj waxee, waaj ne ko bul ma ko jox, su ma ne ko bul ma ko jox parce que soxlawu ma ko. Loolu laa ko wax, dama ne ko bul ma ko jox. Mu ne ma lu tax? Mu ne ma kii, ma ne ko non, soxlawuma xaalis bi. Loolu mooy li nga xamante ni moom laa ko wax. Ma ne ko soxlawuma ko. Bi ma ne soxlawuma ko, waaj dafa tiit parce que yaakaar na ni, parce que jàpp na ni peut-être lu mel noonu warul mën a nekk quoi. Moom ci boppam dafa tiit parce que ni mu waxee sax pour couper, parce que jàpp na ni bon, échoué na te et puis jàpp na ni peut-être dinaa taxaw weer ko daal ne diw daf ma doon jox xaalis, daf ma doon ger kër ko, parce que coow li fi mu tolloon la, coow li fi mu toll la. Te bu échoué loolu, parce que jàppoon nañ bu fekkente ne bi ñëw nañ pour yëkkati xaalis jox la ko, da ngay accepter, parce que neexul ba neexul nag, waaye Sénégal nag la plupart am na ci ñu bari ñoo xamante ni bi neex nañoo këf. Jàppoon na ni peut-être que ni bokk naa ci ñi nga xamante ni bi neex naa këf. Ma ne ko non, bul ma ko jox. Léegi nag situation boobu li tax ma wax ko, dama leen a bëgg a wax benn mbir moo xam ni jàpp naa ni il faut que nit ñi def ci très attention. Du ma accuser nag ki nga xamante ni kii mooy Mati, wax ni loolu la, déedéet. Mais dama bëgg rek nit ñi bàyyi xel ci lenn, que ni transhumance ni muy amee ci wàllu politique, nit jóge ci parti sàngam dem ci parti sàngam, daan xeex mbir sàngam di dem ci mbir sàngam, noonu lay amee ci biir ñi nga xamante ni bi tamit ñooy ñi activiste yeeg ñi kiiw ak ñi loolu yëpp. Ku ci ne di nga natt sa bopp. Maanaam tey Yàlla dogal na ni ma àndeeg yéen depuis lors, ñu nekk ngeen ñu bari di adhéré ci li nga xamante ni bii moom laay wax, di gis seen bopp ci li nga xamante ni bii moom laay wax, di yokk saa yu ngeen xëyee, di gën di abonné, di gën di ma suivre, di gën di partager li nga xamante ni bii mooy samay vidéo yi di dem di sori, nit ñi naan saa ñi ngi koy déglu, ñi ngi koy bàyyi xel. Loolu koom la, maanaam pour te dire, loolu koom la goo xam ni kenn mënu la wax nu mu toll. Am na ñoo xam nag dina dem ba tollu fenn nag ñu jël loolu monnaie ko, jaay ko, jaay ko ci benn prix boo xamante ni, mais ci kaw jaay ko il faut ñu solal tubéy li ñuy jaay. C'est que il faut que nit ñi tamit di xam loolu. Ak je n'accuse personne, mais dama bëgg rek nit ñi Parfois ñuy gën a yaatal réflexion yi di bëgg a yem ci leen, parce que situation tey mën na am mu am loo xamante ni bi peut-être nit jaar na ci suuf am loo xamante ni bi jox na ma ko. Nit jaar ci suuf am loo xamante ni bi jox na ma ko. Léegi man munuma tëb tëb di jóge fii wëndeelu dal fële directement, mais il faut ci diggante bi ma am lu may solalee tubéy li nga xamante ni bii moom laay bëgg a def. Li may bëgg a def nag, mën naa ko solalee tubéy ci format boo xamante ni bi tey mooy xëy suba jël benn APR ci biir émission bi nga xam ni moom laay def nii, di waxtaan ak APR bi, maanaam koo xam ni nekk na ci nguur gi, di waxtaan ak moom, di ko laaj ay question ci kaw ma koy laaj ay question, mais muy tontu, mais aussi tamit ngeen di yëg ni question yi war laajuma ko. Si toutefois que ni ngeen yëg ni question yi nga xamante ni bi mooy li war laajuma ko, di ngeen ne saa mi xamee ko lu tax lii. Bu boobaa di ngeen mën ngeen ma ërtal ci kaw, ngeen ërtal ma, ma ne def leen attention, man nag du ngeen ma guider di ma wax ne ma nii la ak nii. Bu boobaa maa ngi ubbi benn bunt pour diaboliser leen, victimiser sama bopp, wane ni yéen kat da ngeen a nekk nit ñoo xam, parce que message bi liñ bëgg a jàllale actuellement mooy que ni ñëpp ñi ànd ak Sonko nit ñu violent lañ, nit ñi nga xamante ni bii loolu lañ leen bëgg a taxé, loolu lañ bëgg a taxé ñi nga xamante ni loolu mooy message bi nga xamante ni bii moom lañ bëgg a jàllale. Dictature bi ñu nekkee, kii bi ñu loolu, lii bi ñu lii, lii bi ñu lii, lii bi ñu lii, loolu mooy li nga xam ne surtout fois que ni nag ma def noonu victimiser sama bopp laa. Bu boobaa mën na nekk ni mën naa jàllale yëf yi nga xamante ni bii peut-être li ko causé leneen la. C'est que il faut que nit ñi tamit di bàyyi xel bu baax a baax ci loolu. Donc moo tax pareen saay bu mbir xewee, il faut que nit ñi ci kaw dégg naa Mati mu ne il faut ñu càmbar Ousmane Sonko. Loolu c'est bien, parce que il faut que képp koo bëgg a yor réew mi ñu càmbar yaay kan. Loolu dama ci ànd ak, mais tamit ñiy analyser, il faut ñoom tamit ñu leen di càmbar ñoom ñooy ñan, parce que c'est pas que ni ñoom ci seen jëmmi bopp, ndax ni nga xamante ni bi noonu lañ amee ñun sañ-sañ taxaw ne ñi ngi càmbar ma Samba wala ma Demba, ñu ne dañu bëgg a laaj réew mi, mais ñu ñuy di ngatal tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a laaj réew mi, ñooñu ñooy ñan. C'est que loolu il faut que ñuy xool loolu, parce que parfois am na ñu bari ñoo xamante ni bi jaaree nañ ci yéen ñi sénégalais yi di ñëw di ubbi ab chaîne wa ilaa ñu def leen ngeen di abonné benn par benn, di yokk seen crédibilité, ñu xëy ne leen yël banding daa dee am feneen foo xamante ni fii jaar nañ fa. Loolu bari na, te je pense que ni yéen ñii nga xamante ni bi tey yéen a ngi suivre kii, ku ci ne xam na koo xamante ni kii def na lu ni mel. Donc nag il fallait que ni ñu amee sañ-sañu ñu ne dañuy càmbar ñi nga xamante ni bii ñoo taxaw di bëgg a laaj réew mi, noonu lañ bëgg a càmbaree tamit képp koo xamante ni yaa ngi taxaw di wax ci ñooñu tamit, ñu xool ba xam yow yaay kan, ndax say wax jar na nit di duma doomam wa ilaa jaru ko. Loolu mooy li nga xamante ni bii rek moom laa bëggoon a wax tey ak ñi nga xamante ni bii ñooy sénégalais yi, parce que je pense que ni àddina bi dañu toll foo xamante ni fii am na lu bari yoo xamante ni bi peut-être que ni yow mi tax toog di seetaan, am na loo xamante ni bi peut-être xam naa ko ci lu bari ci ni nga xamante ni bi noonu la monde communication bi di demee, ak yu bari yoo xamante ni bi nit ñi dañuy gis partie visible de l'iceberg, li ñuy wane ci télé bi, li ngay gis, mais lan mooy xew avant peut-être am na yu bari yoo xamante ni bi yow mën nga ko bañ a comprendre. Tey nag bu saa di toog di wax, am na ñoo xamante ni bi ñu ngi jàpp ne saa bon benn comédien rek buy wër di buy wax di planer rek di wax ay waxam. Kooku loolu la gis, dama koy nangul li nga xam ni mooy gis-gisam. Mais nañu jàpp daal ni kenn laa ci doomu réew mi koo xamante ni ki jàpp naa ni man nekk naa koo xamante ni ki que ni yéen ñi nga xamante ni bii ni ngeen bëggee seen réew, te it noonu bokk na ci li nga xam ne noonu laa bëggee réew mi. Te it réew mi jaral nañu lu ne, parce que amuñu leneen lu dul Sénégal. Te it je pense que ni yéen ci seen jëmmi bopp am ngeen cofeel ci li nga xamante ni bii mooy réew mi, te bëgg ngeen mu jag.
Parce que man bu ma gisee ñi nga xamante ni bii, bon, la plupart ñooy suivre li nga xamante ni bii moom la ñuy def, di gis benn yëg-yëg bi nga xamante ni bii ñu ngi koy am ci li ñuy def. Loolu bokk na ci li nga xamante ni bii day tax à chaque fois ñuy gën a am yéene di jéem a participer ci li ñu xam ak néew ci réew mi, parce que dañu yëg ni am na ci Sénégalais yi ñoo xam ni ay Sénégalais yu honnête lañ, ay Sénégalais yi yoo xamante ni ay Sénégalais yu baax lañ, ay Sénégalais yoo xamante ni bii dara yitteelu leen lu dul Sénégal jag. Loolu rek mooy li nga xamante ni bii moo leen yitteel, te Sénégal jag mooy li nga xam ni mooy sunu njariñ ñun, mooy sunu njariñ, sunu njariñ ñuy doom, mooy sunu njariñ ñuy sët. Te je pense que ni kenn ku ci ne am nga ci ab xeer boo xamante ni bii war nga ko mën a teg ci li nga xam ni mooy mbir moomu. Mbokk yi ak xarit yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ni boobu bu fekkente ni bi mën nañ jël quelques personnes yoo xamante ni bi dinañ participer, joxe li nga xamante ni bi mooy seen xalaat ak seen gis-gis. Ginnaaw ñu ni tamit biñ joxee sunu xalaat ba pare, nit ñi dañu am sañ-sañ di joxe seen xalaat ci kaw li nga xalaat. Am na ñuy ànd ak yow, am na ñoo xamante ni bi aussi tamit ànduñoo ak yow, mais loolu mooy li nga xam ni mooy charme mbir mi, parce que ça peut-être ci kaw li mu wax am na fu mu nasax, mu am ku ko mën a jubbanti. Ci kaw tamit am na koo xam ne retrouvé wu na ci li nga xamante ni moom laay wax, ñu partagé ko ak ñi nga xamante ni bi ñooy Sénégalais yi. Ñu ngi leen di sat di wax.